Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Ndiaye, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Aliou Diouf Paris.
Aha, Aliou Diouf, waaw.
Waaw, bon, di nuyu Boy Malick ak Malick ak kii Faye Colobane, Maram Faye Colobane.
Maram Faye, waaw.
Bon, di ñëw rek si sortie ministre défense bi quoi. Xool naa dina moment à l'autre gars yi dina am ku ñu yónni ba si tuddee CPI. Xam nga sunu président bi moom gas rek la ragal lu mu koy lu mu ci yëpp.
Alsaan, ñu daal di jël keneen, jokko bi dégg-dégg bi neexul, ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Kon bokk moo ngi noonu, dafa dagg, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Birama.
Waaw.
Mamadou Dia Padoa moo leen nuyu di la siyaare.
Delloo ziar Dia.
Di siyaare bu baax sama ñetti oustaz foofu, di ñaan gudd fan ak wér ak koor ak jàmm ak salaam. Teñ continuer ñaan yi bu baax, di continuer di ñaanal it Mabba ba ca Fatick, gudd fan ak wér ak xéewal ak koor ak jàmm ak salaam moo koy rakkam. Su loolu jàllee, mbas mi moom mi ngi fi jógee gu fi, buñ ko fàtte mukk. Bul benn coow wala dara tax nit ñi bàyyeendi ko bàyyi seen i masque ak digle kër docteur yi. Parce que mbas mi mi ngi continuer di faagal, def ay gravité ci àdduna bi yëpp. Kon wàññi ko gu mu fi wàññi ko bu mu tax mukk nit ñi naax saayal ko wala ñu fàtte ko ba àgg ci extenseur di def loo xam ne si day ëpp. Nañ ko bàyyi xel bu baax daal, ndax luy bettat lu luy faagagal ay nit lañ. Su loolu jàllee nag, sortie ministre bi am na solo, parce que nit bu fekkee da laa wóolu, jox la doom ak tànk, séddale ndomba yi mu yor, vraiment da ngaa war di communiquer, parce que loolu mu wax ñu bari xamuñu woon ne fal nañ ko, moo ko jiite. Waroon na ko wax bañ ko falee rek la waroon def benn communiqué ne président moom lañu fal mu jiite nangam ak nangam. Mais doo xaar ba ay histoire am ci réew ma nga doog a jóg di wax président ba yañ ko fal ak yañ ko war a fal ak yu baax ak nangam nangam. Ñoom bu ministre Makhtar Ba defuloon benn sortie, ñoom ñëpp dañu doon pat. Waaye bi mu defee conférence de presse, woote njàngum alxuraan pour ñaanal réew mi, ñaanal président mucc ak ndam moo ko njabootam, ci la ñëpp génnandoo di ko def. Kenn ku ne li ñu la dénk waroo cee xaar sa morom di wax, da ngaa war a wax. Makhtar Ba ni mu bëggee président, bëgg président am ndam, ñoom ñëpp noonu lañ ko war a bëgg, ndax seen teraanga ci la nekk tey ëllëg. Kon war nañ koo jàppale, dimbali ko, ndax yan bi diis na ci moom dong, mënu ko yor. Moo tax mu séddale ko ñi nekk ay député, ñi nekk ay maire, ñi nekk ay maire dem seeni gox, jënd ambulance yóbbu sa gox sax, tiyaaba ji ci nekk buñ ko xamoon daañu ko def. Ñoom ñëpp dañ ko war a def, dimbali leen ba bu ëllëgee boo fa demee war a leen laaj ñu jox leen. Mbir mu jafewul daal, fañ la dénk boo ko toppatoo rek, bu élection ñëwee boo fa demee da nga gagné incha allah. Ndax bët bu rusut boo leen yëgee di dem seen i ngénte, dem seen i xew, xew boo kenn ku la woo nga wuyu, loo amul doo ko joxe. Nit ñi ñi kële tàll loxo di laaj daf laa yaakaar rek, loo ko jox baax na, yëg gi rek boo ko defee baax na. Voilà, loolu mooy joxe ay nit. Merci beaucoup.
Jërëjëf Mamor Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Sortie ministre bi ak lu jëm ci wàllu wàccaayu koor gi, mbas mi ci la, ci 88 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Birama Ndiaye.
Aha.
Ziar naa la, Mbaye Laye moo nekk ci buum bi.
Delloo ziar Mbaye, waaw.
Birama, bëggoon participer ci débat bi. Ok, bisimilah naa bi ko li may wax daal mooy mën naa ni sax Mame Mor Dia wax na xaaj bi, mais dama ciy dolli toutes mes félicitations le ministre de la défense Sidiki Kaba. Ada kii Birama. Gars yi doo xam parfois lan la ñu bëgg. Boo waxee ñu ne bon warul woon wax, bu waxul ñu ne daa war a wax. Moo tax président Macky Sall fi mu jublu na fa jublu rek. Nee naa leen coow li ko indi mi ngi jógee ci sakku yi bodi bodi, mais président nekkul ci yooyu. Un jour bi leen dara du dëgg, loolu noonu la ko tubaab waxee. Dama ni nit ki ni mu waxee melu ko, ni mu jëfee la mel. Président mi ngi jëf, mi ngi jëfal, mi ngi jëfloo ñi nga xamante ni moo leen yónni ci terrain bi, ay ministre am, ay député am, ay maire am, ay PCA am. Lan lañ bëgg? Lii dama yàgg dégg depuis temps Senghor, ñi ànd ak président bi ñoo baaxul. Léegi yow boo nekkee ci pouvoir bi, boo génnee yaa baax. Léegi boo jógee ci opposition bi ñëw ñu ne yaa bon. Lan lañ bëgg? Dañu bëgg chaque jour président Macky Sall doo leen di néew. Déedéet, yàlla du def loolu. Benno Bokk Yaakaar benn coalition la boo xam ne yàlla moo ko barkeel. Depuis 2009 perte ñu élection, ñaari législative la ñu gagné, ñaari présidentielle gagné, référendum gagné, ñaari bon municipal ak bii di bii nu jëm muy troisième, te yàlla dañ ci defal ndam. Benno Bokk Yaakaar mooy coalition bu baax bi, ñu baax ñëpp président la ñu àndal. Mais dama ni ñii amuñu tànku maanaam avancé, tànku ginnaaw la ñu am, parce que ñoom duñu wax jàmm, fitna rek dañuy yee. Te président Macky Sall moom nekkul ci yooyu. Sénégal dëkku jàmm la, dëkku suufiyanke la. Loolu mooy sunu sens. Maam Cheikh dafa am lu mës wax lu am solo, dafa ni 10 nit yoo gis Ñetti nit yi mënuñu fexe ba yóbbaale juróom-ñaari nit ci lu ñu bëgg. Loolu mooy sensu Sénégal. Dëkk bi dafa bëri ay bukki. Dëkk bi dafa bëri ay bukki. Foog président Macky Sall gën a jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci wetam ak ñi koy communiquer. Communication la manqué te ñun ñu ngi ci, du ñu bàyyi. Xaaruñu ci dërëm. Ndax nekkuñu ministre, nekkuñu maire, nekkuñu député, mais li ñu war def ñu ngi koy def. Li ñuy wax yëpp dañuy jaxase population bi ak askan bi. Lii baaxul, lii baaxul, lii baaxul, loolu nga lañ fi nekkee. Voilà.
Jërëjëf Mbaye Lay ca Cambérène. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Ndiaye, affaire bi dafa dagg sànq, dama xamul si man la wala.
Dafa dagg, waaw.
Ah waaw, bon, sama raisonnement bi jeexagul woon quoi. Bon, xam nga kële demoon na Israël, te ku xam juif yi, ñoom seen wax yëpp si mbirum terrorisme la ñuy wax. La ñuy wax ak terrorisme, te kële am na relation ak yawut yi. Moo tax affaire bi, bon, ga yéen journalistes yi war ngeen ci def investigation, lan la gouvernement bi di fexe ci suuf, parce que ku ci génn rek mbirum terrorisme ngay wax, te kële demoon na fële ci mur de lamentation yi ci juif yi. Kon man affaire coïncidence mosuma koo gëm. Kon est-ce que amul lu ñuy lal ak waa Israël ci affaire terrorisme, je ne sais pas quoi. Loolu moom vraiment journaliste yi war nañ ci def investigation. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Aline Diouf ca Paris. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
28 98 98.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Birama.
Waaw, alaaji.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien yooyu toog foofu.
Ñoo ngi lay fay, alaaji Saasi.
Papa Laye ak Alassane moomu toog. Di nuyu soppeek am di jàmm yëpp. Birama, man de ci weeru koor yi ci laa bëgg a njëkkee. Di ñaan Yàlla mu yóbbu ci jàmm ak salaam. Luñ ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu dugg ci te ba weesu ko ci jàmm ak salaam. Mais Birama, man xam nga laa bëggoon. Birama, allo Birama.
Alaaji.
Yaa ngi may dégg de, waaw.
Maa ngi lay dégg alaaji, waaw, acca bisimilah.
Waaw, man de sama sañoon. Comme li yokk weeru koor rek ak jafe-jafe. Doo bëgg a laaj ci affaire commission bi. Birama. Man sama sañoon ministre intérieur xam nga lu muy def.
Lu muy def?
Day yónnee Tivaouane, yónnee Touba, yónnee Diamalaye, yónnee Thiénaba, yónnee Ndiassane, yónnee Kaolack. Ca kilifa ya fa ne. Nu yónnee joxe ku nekk jëwriñ. Ñu toog, ñooñu mën a booloo def communion. Day tax njaboot gi gën a tax diine ji benn la. Su boobaa ñoom ñu lëkkaloo, lépp lu ñu wax nit ñi danañ ko gëm, danañ ci ànd ak ñoom. Su boobaa léegi coow li jeex. Waaye damay seetu weer rek, maa am récépissé, nanu ma fal, maa war a falu, coow li du fi jóg. Man de fa ma aju falaa aju, maa ngi toog di xaar. Mooy njabootu Xaadimu Rasuul. Mag ñi ñoo fi nekkoon liggéeyal Yàlla, bàyyi fi ay jeexital, seeni tegtal ba léegi mi ngi fi. Tegtal yaa ngi ci kër ya, nanu jël ay représentant ca kër ya, coow li jeex. Li fi amoon nag ci wàllu xeex bi metti na, lu jafe moo am ci Sénégal, lu naqari. Li ñuy ñaan nag mooy comme état de droit lañ nekk, danoo bëgg nañu situer responsabilité yi, ku ne loo ca doon ñu xam lu mu doon. Wasalaam.
Jërëjëf alaaji Saasi Mbub foofee ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam, Mr Brima.
Aha.
Diop, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah Diop.
Ñu la nuyu di nuyu waa Sénégal. Moom Mr Brima di wax ne rek commission moom d'accord nañ, commission d'enquête, commission enquête judiciaire bu nga xamante ne day neutre, bu neutre bu nga xamante ne dañuy xool ñi nga xam ne ñooy responsable, parce que am na ñoo xam ne moom xam nañ ne ils sont entièrement responsables, parce que ko doon ne état boo indi frustration bi am lu ko explosé, ñu jóg wane seen mécontentement. Donc dañu war a jël décréter signal bi, moo gën ñu jéem a layam layam yi fii di jéem a ut ay contournement. Donc li ñuy wax daal mooy nañu am nañu ut commission bu autonome boo xamante ne dañ koy wóolu, pas que comme ni ñu doon def ci seen bi ñuy woote dialogue bi. Xam nga dialogue bi ñu koy woote, c'était pas un dialogue bu sincère, te waxoon naa leen ko. Bu ko defee ñu xool ku ci nekk responsabilité bi nga ci am, ñu teg loolu toll noonu. Force de l'ordre yi moom ñu ci responsable bu ci fekk, faut pas que ñu leen jéem a écarté. Am na ko ñu gis koo xam ne moo tiré à bout portant benn jeune fële ci Parcelles Assainies. Ay sont responsables parce que ñoom politique bi ñoo leen manipuler, di leen sës, di leen dóor ci kaw askan wi, te loolu dafa war a dakk.
Li may wax daal mooy opposition bi nañ jël seen responsabilité, waaw, pour à la résistance. Ñu surtout waa Pastef aussi ak ñu àndal ñëpp nañ jël seen responsabilité ba dara bañ leen a bett, parce que ñii ñu ngi ci ay layam lay pour jéem a contourner, pour arriver en force, parce que seen dynamique troisième mandat bi ci lañ nekk ba léegi. Léegi daal ñu jël seen responsabilité, bu leen dara bett. Loolu daal laa leen di wax: force reste au peuple, force reste au peuple. Waaw, peuple kenn du xeex ak moom. Te ñoom injustice dafa yàgg. Macky Sall bu toogee ba léegi jalgati institution yi la fi nekkee, di def lu ko neex. Élection locale yaa ngi nii mu aj te tegu ko fenn. Kon na respecté institution yi, peuple bi mën a respecté institution yi, respecté ko. Mais su ko defalee tamit, kenn du toog ngay jël ak institution yi di la faagaagal, ñuy taxaw di la xool. Maa ngi jégalu.
Jërëjëf Diop, woote ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama Ndiaye, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah Mar.
Maa ngi lay nuyu Socé ak Pape Laye ak Assane ak waa Sud FM yëpp. Birama Ndiaye, fi ñu toll nii, wax dafa jeex. Dañoo sonn ci wax jeeg werante, te ñun sénégalais am nañu benn jukko boo nga xamante ni fu ñu dajee pour waxtaan rek wala lépp lu ñu war a lijjanti rek, il faut coow daal di ciy dugg, te loolu nekk na loo xamante ne lu doy waar la. Fi nga weeru koor du dara lu dul suñu borom moo ko wàcce rek pour yokk wér gu yaramu doomu aadama. Macky Sall waroon naa xool lii muy def baaxul ci Sénégal. Heure bi dafa waroon a génn, heure bi waroon naa fekk Macky Sall dem uti ay ndimbal indi ko ci réew mi, kon ni ko président Abdoulaye Wade doon defee pour dimbali askanu Sénégal. Ndax fi ñu toll xaalis lañu soxla, soxlaatuñu coow, soxlawuñu werante, soxlawuñu dara. Weer wii ñu jëm weer wu màgg la, ñëpp respecté ko. Américains yi nga xamante ne sax du ñu woor, président bi génn na alal ju bëri tuur ko ci askan wi. Fi ñu toll nit ñaa ngi ni di génn di liggéey, gars yi ñu ngi am xaalis, ñu ngi jënd, magasin yaa ngi dox, business baa ngi commencé rouler nice na. Macky Sall waroon naa xool foofu bu dee day roy ci ñoom. Voilà, Sénégal coow yi nañ ko teg ci suuf. Sénégal yi le 13 nañu dem julli naafile koor, commencé koor, bu ñu dépendre ci benn commission. Yàlla moo sàkk ñëpp ci ñuy judd ñuy julli ci Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku woor sa bopp nga wooral, yàlla moo xam ban woor moo normal. Xaalis la Macky Sall war a jëri indi ko te bàyyi coow li. Kilifa diine yi nañu respecté seen bopp, respecté seen i taalibe, def li ñu war a def, bu ñu dépendre ci benn gouvernement. Di leen nuyu, di leen sant, man américain forever.
Jërëjëf Mar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, mbaa yaa ngi jàmm?
Delloo ziar kooku.
Waaw, man dama xoole.
Aha, noo tudd fooy
Li ma bëgg a wax mooy maanaam enquête bi ñu bëgg a def pour leeral enquête bi, leeral ko yomb na lool, ndaxte ñu def ba xool pour Sonko yi, ñu def ñu xoolee seen portable ak seen yëpp, ñu xooloon noonu pour ay Sarr tamit, kon affaire bi soo sax du am. Sonko ku ànd ak moom boo téléphoné dañuy déglu, xool ba xam xool sa téléphone ngay wax, mais pour Adji Sarr yi amul ci kenn ku ñu déglu. Te Adji Sarr Sénégal la comme ñun, am àqam, am droit am. Xool am na ñu ko ne am nañ droit jàppale ko, mais nag ñu koy jàppale dañoo war a si xool seen téléphone. Bu ñu xoolee waa kër Sonko yi seen téléphone leen xool naan wax nga lii, wax nga lii, wax nga laa. Adji Sarr am na ak seen ñoom seen téléphone bopp bu ñu woon seen bopp si Adji Sarr doo woote di wax ak yaayam ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu kenn xool seen téléphone. Bu ñu bëggee mu leer, dañuy xool ñaar ñëpp, ku ci takk si loolu ñu leeral la. Bu ñu lay daan daan la, bu ñu lay bàyyi bàyyi la. Waaye xool pro Sonko yi yëpp ñu xool seen portable yi naan dangaa woote fii, woote woo fii ak da nga doon woote. Pro Adji Sarr yi kenn xool kenn ba léegi nii. Suñu bëggee mu leer, dañu xool ñaar ñëpp, ki tey ñu waatoon moo ci ndikul même bu ñu ko baalee. Loolu man mbir mi ñi ci gaañu nag tamit ñu ñoom ñu ñaan yàlla jégal leen, ñu ci mën a leer, mais il faut que ñu xool ndey mbir ba bu ëllëgee ñu mel nii bañ a am, parce que lii du yoon. Man lii bi muy am, man nee naa bu ci kenn xoosoo kersa la Sénégal yëpp, mais laa leen sos kersa gu mag la ci ñun ñëpp. Ñu ngi déglu ñëpp nag.